Ñi ngi dégg saa su nekk ñuy wax ci fii ci dëkk bii, fii amul ndox, fii amul ndox, ndoxum naan laa wax, fii amul ndox, fii amul ndox, fii amul ndox. Ñi nga xam ne nag defoon nañ ci tabaski yii jàll yu baax lool, wut ay gàtt yu baree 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 bare, fésal ko wala ñenn ñi fésaluñ ko, di ko yët ñi nga xam ne ñoo ko soxla, nañ xam ne luy taxaw moom ndox mënu caa bokk. Ñu geesuwaat bu baax fenn fu ci nekk, su fekkee lu baax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne lu ci nit tàmbali lu mu néew néew na ko saxal, bu ko mënee saxal moo gën. Nañ xam ne gàtt yi jàll na moom jamonoom dañ ko santaanee woon, waaye ndox nag mënut a taxaw. Ndox ak lekk dara mënu caa taxaw, ñoom sax ñoo taxaloo. Doon nañ misaal ne yi ñu Yàlla booleel te mënuñoo tàggoog moom, war nañ leen a waggar. Bokk na ca daamar yi ñuy demee. Daamar yooyu ku ci xas ba am benn duutu bëgg a tàggoog moom. Te nee nañ tam day dolli ay soxla, dis na ci dox farata, di ci dox loo xam ne dara ñurut ñurut, day toog ba yàgg rek xelam dem ci dem, mu jóg di dem. Nettali ma ko kenn, léeg-léeg nit am ci ndog, waaye bu ñu ñëwee di ko wallu si ci daamar lañ koy dugalaat. Kon lu ne mën naa taxaw ba mu des daamar. Waaye it sawara mii ñu jël di ko jëfandikoo itam, léeg-léeg mu jaar fenn jël fa lu bari, waaye ni surtout nga dégg jigéen ñu ne xaaral ma ñëw taaleeral man, te la leen dal sawara leen ko rek. Kon yi nga xam ne dañoo dëkk ak moom munta ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ci tàmbali lenn lu baax na fexe ba saxal ko. Kon boog ñi nga xam ne góorgóorlu woon nañ fexe ba dimbale ñu bari ñu am luñ tabaskee, wala ñu dimbale ñu bari ñu am luñ demee Màkka, nañ xam ne Màkka jàll na, tabaski jàll na, waaye am na ci warab yoo xam ne yii ci dëkk bii nu nekk ak yeneen dëkk sax, ndox muñ naan tëna leen ticc ticc ticc. Te léeg-léeg gis ku jënd am xar loo xam ne yóbbul na mbooloo mu bari ndox muñ naan. Su fekkee yay doxal ndox mu am gàllankoor it, ñaata nit ñoo mën a jënd ya koy doxal nit ñi naan ngir Yàlla. Te bokk yi foofu am na fi lu fi tàmbalee, Yàlla rek a xam kañ la jëm. Yéen yett Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku fi bàyyi ko lépp may taxaw ba mu des yett. Yett yooyee fekk forage boo xam ne pompe ba daa yàqu, ña fa dëkk ak ñam daan jox ndépp ndox ñëpp amatuñ ko, nga fexe ba am pompe bu mucc ayib, buñ ca jàppee ca ndox ma muy xel, bu waaj a amee ca yoolum njàpp ma dara, njàpp ma ab yool da nga ca am, ndax yaa tax ba tiimu. Sakkantuma sangu farata mi nga xam ne moom ci njàpp njàpp lay waaja. Waaye buñ ko tegee lekkit, lekk lu dagan dug neen, Yàlla da koy fay ni muy mbugale ku lekk lum tere, kooko it dana la fa fekk. Waaye nag ku ca romb ñu jox ko mu naan, ba ci bahima yi nga xam ne dañ leen a yore te seenu naan war nu, ku ca naan bu ca naan it ab yoon dana fay fekk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na ne am na kàccoor boo xam ne la ko yóbbu aljanna mooy daa tase fa teen ba aku këlb boo xam ne daa mar ba munta noyyi, mu wër wër amut baag, mu yor dàll wu xóot, mu fexe ba takk ca ak buum, génneel këlb boobee ndox mu naan, ca la ko Yàlla yërëme. Sakkantuma nag aw nit. Kon boog yu baax yi ñuy def te yaa ñaari xew-xew yooyu bokk ci, rikk nañ fexe ba dugg ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jane lu waay di tàmbali ci lu baax na fexe ba saxal ko, nañ ko wéyal, dimbale nit ñi bañ am ndox muñ naan. Wér na loolu sax ne ñaan di ñaan Yàlla mi ki gën a ëpp lu muy ñaan moom la ay soxlaam di gën a faju, mooy saxal ko. Am na boroom xam-xam yi wax ne léeg-léeg gis kuy ñaan ren ba déwén gisut lu ca bokk, mu tàmbalee tayal naan li ma ñaan lépp.
Am nañu ñaan lu ko ëpp fuuf. Ba sunu maam Ibrahima, ni ko nit ñi waxe, noonu lañ ko daan wooyee bu njëkk, suñu maam Ibrahima, ba mu naan: "Rabbi ij'al hada baladan aminan ak hada balada aminan warzuq ahlahu min athamarat." Ba mu koy wax booba, luy niroo ko garab sax taxawu fa. Waaye jamono yi ñu toll, lépp loo bëgg luy jóge ci garab ak ndox, boo ko laajee ñu wan la ko, boo xamee noonu tudd. Ñaanam googee ak suñu jamono yi ñaata at la? Waaye daa waroon na ñaan di ñaan rek, muy ak way deng. Saa bu waree ñaan rek ñaan. Bu ko Yàlla di indi, bu ko fa fekkee baax na, su ko fa fekkut, ñaan fa fekk jariñoo ko. La Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, suñ ne la suba la àdduna tukki, ñépp di ko waaj. Soo ca bëggoon a, soo ca waajoon ne jëmbat garab sax, bu tax nga bàyyi ko. Soo waajoon jëmbat garab goo xam ne suba la àdduna tukki sax, yow bu na tey jëmbat garab googee. Ka fekkoon ak góor muy jëmbat suñ garab yi dëkk ak guy, mu ne ko: "Góor gi, yow ñaata at nga am?" Mu wax ko. Mu ne ko: "Ngay jëmbat guy nag?" Mu ne ko: "Ah, lu ci nekk?" Mu ne ko: "Damaa xam ne Yàlla mën na lu nekk, waaye yow mi bàyyi def ba guy gi di ami ay wuy ak buy." Mu ne ko: "Buy bi ma doon jëfandikoo kat, muy jóge ci aw guy ak guy jur leen, xawma ko ko jëmbatoon, mayit naa jëmbat bàyyi fi rek." Loolu nag mooy way. Kon boog la ca jot a def ci lu baax, am na ci ay jàmbaar, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye nag nañ xam ne njàmbaar gi am na ñu ko gën a soxla lool fii mu nekk. Ñoo xam ne rey am xar, ren dem xar ci Tabaski gi waru leen woon, te da leen fa fekk. Am na ñoo xam ne it mënuñu woon a dem Màkk, wala bu ñu demee Màkk ba ñëwee danañ soxla ndox. Kon daal, lu nit di tàmbali mu néew mu bari, na fexe ba saxal ko. Jaamu Yàlla nag jeexagut. Li feek ñi ngi dund, li feek ñi ngi dund. Aljanna ji nga xam ne jullit yépp gëm nañ ko, te di ñaan suñu Borom mu yóbbu na ci ñun ñëpp. Ku ñëw wax Alxasanul Basri yi nee na, saa bu nit ki tàmbalee jaamu Yàlla di ko sellal, lu mu néew néew fas yéene mu sax, am na malaayika yuy tàmbali di ko tabaxal ay kër ca aljanna ja ko Yàlla di fayee. Waaye saa bu ko daggee, malaaka yi dañuy taxaw. Mi ngi mel ne kuy jox maçon yi ñu tabax ba yàgg, ñu ne ko ciment jeex na, fer jeex na, muy wutiwaat. Ku ne xam na ne ba muy dellusiwaat di leen jox fer ak ciment, moom maçon yi duñu liggéey. Nee na malaayika yooyu dañuy taxaw di xaar. Daan ne tey ngeen yërëm malaayika yi nga xam ne liggéey rek mooy seen liggéey. Liggéey rek mooy seen liggéey. Ñi am liggéey saa su nekk, kër gu àgg ñu tabaxaat geneen, ndax loolu moo tax Yàlla sàkk leen. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, te musal ñu seytaane ak pakkam, ndax seytaane ak pakkam mooy waral ñu baree bari di diis seen soxla, mu déey la ndànk ne la nit ñi ku bëgg a faj seen soxla léegi te doo am loo faj soxla yow sa bopp. Wala Tabaski gi rek la woon, média bi dana ko jël, ñëpp siiwal ko, bàyyil ba beneen rek, waajalal nangam ji ñëwaat. Waaw, waajal màggal ji, waajal nangam ji ñëwaat, ku mu fiy fekk? Ndax moom mi xam na ba xam dana ko fekk, waaw wala déet? Wala ñam ko daan yët ak di leen ko defal, ndax xam na dana leen fekkam déet? Kon boobu adduna yàkkamti la laaj, yàkkamti, yàkkamti gii nekk ci kaw yoon yi nga xam ne ku duxut ñu raw romb la, adduna lay misaal. Am na ñoo xam ne looy dox ci tëli bi lu mu bari bari dañ lay romb ba mel na dangaa taxaw. Xawma jar na ko mu déet nag, waaye bu dee jëm ci lu wut lu baax moom jar na lu ko ëpp, te moo ñuy amal njariñ ëllëg. Tey jii kërug liggéey la, ëllëg kërug fay la. Ku fas yéene nag boo tàllalee ñu teg ca, da ngay fexe ba bu ñu lay peeseel mu diis gann, te lañ lay peeseel di lu baax. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.